Asalaamaaleykum, man leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, ma ñëwoon di waxtaan ak yéen ci wàllu état civil. Waaw, man madame Ndoye Coumba Diouf, ma représenté Mbayang Diène, officier état civil bu Yoff. Waaw, ma bëggoon sensibiliser nit ñi rek pour ku ci am sa doom nga ñëw déclarer ko à temps, parce que délai déclaration 3 mois la woon bu njëkk. Léegi yaatal nañ ko, def délai déclaration bi un an pour ngeen mën a am temps pour ñëw déclarer seen ay doom. Waaw, léegi dañuy jël sax délégué de quartier yi ak bàjjanu gox yi ñuy ñëw pour mën leen defal seen déclaration. Comme quartier bu nekk ñi fa dëkk xamante nañ, comme fii au niveau de Yoff, quartier yi moom xam nga ku nekk di nga xam kii fi la dëkk, kii soxnaam la, kii boroom këram la. Bu boobaa di nga ñëw mën defal ko déclaration bi su fekkente ne amul temps, parce que parents yenn yi boo leen di xaar duñ ñëw pour def seen déclaration à temps. Loolu moo tax ñu inclure ci délégué de quartier yi, bàjjanu gox yi. Léegi sage-femme d'État yi sax mën na ñëw def déclaration. Mun na parents yoo xamante ne ñoom sàgg nañ sàggante goo xamante ne ni duñ mën a ñëw pour def seen déclaration. Te bu dee ngénte, dinañ def seen ngénte, def seen lépp, fàtte ne sax dañ war a dem mairie pour dem def déclaration bi. Ñu di leen ci ñaax bu baax a baax a baax pour ñu ñëw def déclaration à temps. Ndax état civil, nit ki ba mu juddoo ba ba muy marié ba ba muy génn àdduna yëpp état civil la. Ndax boo juddoo da nga war a am acte de naissance. Mu jamono di dox nga dem ba am boroom kër wala nga am soxna, da nga war a dem mairie nga def certificat de mariage. Yàlla tere tereti ko, boo génnee àdduna aussi dañu war a ñëw pour def déclaration décès bi. Kon état civil li mu ëmb bari na, li mu ëmb dafa bari. Waaw, ñu di leen ñaax bu bari, lu bëree bëri bëri, waa pour ñu ñëw rek di def seen ay déclaration à temps. Merci.
Jërëjëf, salaamaaleykum waaye Yoff, salaamaaleykum mbokk yi. Ni ko soxna si waxee rek, nga xam ne ñoom ñooy mairie, ñooy état civil. Yàlla dogal na ñun délégué de quartier ñoo leen teewal ci quartier yi, ñooy représentant maire bi au niveau du quartier. Kon ci wàllu état civil dañ ci am rôle bu am solo boo xam ne moom lañ koy def. Yàlla dafa dogal nag dafa dañ réere mbir liggéeyu délégué de quartier. Dañ yaakaar ne délégué de quartier bind certificat domicile rek la. Déedéet, ëpp na loolu, ëpp na loolu. Bokk na ca nag lii nga xam ne moo ñuy waxtaane tey, mooy wàllu état civil. Dañu sas délégué de quartier bi muy nemmeeku xale yi nga xam ne déclaré nañ leen wala déclaré wuñ leen. Kon ñun suñu rôle la, képp kenn koo xam ne déclaré woo ko nga ñëw ci ñun, wala boog ñun bu nu la ràññee ñu fexe ba ñu déclaré la. Ndax dafa am àpp boo xam ne boo ko déclaré wul ni 6 weer, boo ko déclaré wul, ah yow kii tribunal rek nga jëm. Waaye ñun may nañ ñu bu ñu gisee xale boo xam ne déclaré wuñ ko d'ici un an, ñu mënoon dem déclaré en ci suñu tur, turu délégué de quartier yi, déclaré à la place su wayjur bi, place su baay bi, wala place su ndey ji, wala place su képp koo xam ne war na ko mën déclaré. Kooku yoon may nañu ko. Kon loolu dafa baax ñu leeral leen ñun suñ taxawaay lan la. Képp ko am jafe-jafe it, xala xamoo fooy jaar, boo ñëwee si ñun dañ la tette ba wan la fi nga war a jaar. Ndax état civil nag dafa yaatu, du naissance rek na ko ni ko soxna si waxee. Naissance mooy tàmbali gi, ndax bala nga ne naam ne fa da ngay juddu. Waaye boo juddoo ci diggante bi am na leen loo mën a dab, mën ngaa takk sëy, kooku it état civil day ñëw foo nga dem déclarer ko. Sëy bi ci boppam it, mariage bi 6 mois lañ ko àppal. Bu weesoo 6 mois rek da ngay dem tribunal nga mën a jëm. Foofu it ñun organiser de telle sorte que loolu dinañ topp nit, topp famille bi pour que bu ñu déclaré rek ñu soññi leen ñu dem ci état si, dem ci mairie ba de def déclaration bi. Ñun soññi foofu moom soññi leen fa mën. Waaw, mais mënuñoo wuutu couple bi. Liñ mën a def rek mooy soññi leen, defal leen kayit yi nga xam ne moom la war pour ñu mën a dem maire bi defal leen kii. Bu loolu weesoo, am na kayit gu ñuy wax certificat de décès. Certificat de décès moom, ala kulli haal, ñun nit ki moom loolu la dundee foofu bu juddoo di dund ba sëy, ah li si tegu mooy dee. Dee nag ci wàllu boppam dañ ko war a déclarer. Ñun nag peut-être ci am na jamono déclaration décès dañ ko xeeboon lool, te dafa am solo parce que statistique bi, maanaam Ñu ngi xam, ñu ngi xayma nit ki ba mu dund, ba mu juddoo, ñu xayma nit muy dund. Kon bu génnee àdduna, war a xayma kat ñii wàññeeku nañ fi, kon population toll na fii. Kon dafa am solo, am na njëriñ lool, am na njëriñ ci bépp fànn. Kon loolu laa. Am na yeneen nag, yeneen kayit yoo xam ne nekk ci biir ci wàllu état civil. Def naa itteelu ñu tey, ndax bari na yoo xam ne pour bu fekkee ne si sa dañu am njuumte ci sa tur wala ci say at, am na nun koy corriger. Am na ñoo xam ne nag njuumte loolu dañ koy wé. Xat na xataay boo xam ne sax mënu ma ca sóor, waaye li am solo fex xam leen ne délégué de quartier yiy dund ak yéen, yoon may na leen ñu taxawu leen ci côté boobu, taxawu leen ci mbind mi, taxawu leen ci encadré bi bu fekkee ne laaj na jàppale ak wala xalaat. Jërëjëf. Kon.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi am mbégte lool di uyoo ci turu imam Elimane Niang, teewal fii Association des imams et ulama, lépp rek nekk ci keppaaru imam ratib di Mohamed Ndoye. Yàlla na ko Yàlla jàppale te taxawu ko. Waaye delluwaat tamit ci xalif général des Layènes, ñu koy ñaanal Yàlla ak ñooñ lislaam yépp ndëkk. E kàddu yi nga xamee ndëkk, wax fa dëgg Yàlla, moom lay yëkki. Dama ci tàmbale rek di sargal sama ñaari mbokk nattaangoo yi nga xamee jiitu nañ ma, muy madame Ndoye di soxna Kumba Diouf, ci li mu leeral te mu am solo lool, waaye di suñu waajur di sëñ Cheikh Mbacke Diouf, moom it li mu leeral gën a tee am solo. E mu mel ni ñun liñ ci yokkaat rek du doon ak leeral ci wàll woowu, ndax li ci am yëpp ñoom leeral nañ ko. E di fàttali rek ne gis nga société dafa am loo xamee ne déjà booy dund ci ab am pénc, dafa am lu ñuy tuddee ar rawabit al qanuniya, mooy buum yooyu nga xamee ñoo jokkalante ci ax ak yelleef. Yàlla dogal ndëkk ñu am fi administration boo xamee daanaka kenn mënul wax seen kanam lu jubut te duñ la joyanti, ndax ñoom la Yàlla dénk loolu. Kon liñ ci waroon wax yépp wax nañ ko, waaye ñun dañuy delluwaat rek di ñaaxaat way jur yi, ndax xale dafa vulnérable, xale xamut, xale day màgg rek. Bu dee lu baax nga ko defaloon, bu màggee dina xam ne ah, lii day ndeke lu baax lii lañ ma defaloon. Waaye am na yoo xam ne boo ci sàgganee tamit mën na am du la ko baal ba mukk. Te it tey këyit defe naa mooy léppi nit ki, ndax àdduna lépp histoire la, comme ni ko sëñ Cheikh Mbacke waxee Diouf ne it dee sax buñ ko sàggane, ndax ci dund doomu aadama la bokk, ndax dund koy waral. Te it taarix mooy lépp lu ñu bind. Dafa am benn waykat bu ci wax ne na nga jàng démb, ndax démb yëpp exhortation la. Kon iqra it taarixa id fihi al ibar dalla qawmun laysa yadruna al xabar. Ki réer mooy ki xamul démbam, te sa démb nag mënoo ko xam lu dul si sa ay kayit. Imam bi nekk ci jàkk ji jàng lay def pour nekk imam, mënuloo jàng lu dul ay kayit. Man mi Yàlla nattoona ma ma bokk ci ñi jànge ci biti, mais ay kayit moo tax ma génne dem jàngi ci biti, ay kayit moo tax ñu utal ma diplôme. Kon kayit yooyu ci ñii la ko Yàlla teg seen loxo. Kon nañu xam ne relation wu imam ak société bi muy dundal dafa yaatu. Ëpp na rek dama am doom, ñëwal tuddel ma ko. Ëpp na rek imam day tudd moom la fi am dem, déedéet. Imam dafa war a am information boo xamee ngalawaay émission bu mel nii war nañ ci yeewu sax, tax lañ koy informer di ko wax, buñ ko mënee bind sax, nga xam ne dana garder moom ci boppam, moom imam bi, date ba kañ la woon, boole ci tamit di ko ko teel a yëgal moom ci boppam. Même buñ ko bindalul sax, mën na am buñ ko ko waxee rek am na agenda bu muy binde ba bés bu ñëwee buñ doon wax ne diw day tuddam kañ la woon, ndax li mu wax fii loo xamee ci 3 mois la nekkoon, ñu dem ba may la un an. Dafa mel ni nag sénégalais dafa nekk koo xamee moom li nga koy may day seet li ci mujje mu dem taxaw jël loolu. Te pourtant boo defee li jëkk ñu ne la may nañ la ko, booy def mariage bi rek ni nga koy yéenee ba koy tànnal tur bu rafet, foofu nga war a xalaatale ne ay këyitam Doomu aadama lu mu am rek, defe naa ne xam am xam-xam moo ko ëppal solo. Te toll nañ jamono boo xamee sa xam-xam lu mu bëri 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 tamit, bu ci dat yi teguwut, bu ci këyit teguwut rek, yow kenn du la considéré. Ndax xam-xam boobu tey mooy sa avenir, xam-xam boobu mooy tax nga nekk imam, xam-xam boobu mooy tax ñu fal la, xam-xam boobu mooy tax sax nga mën a jiite réew. Kon yooyu yëpp tamit nañ ci ngalawaay, nañ leen fekk si, ndax émission bu mel nii gënati naa am solo. Nit koo xamee yow yaa ko waroon fekk si, ñëw di ko laaj, di yittewoo mbir mi, mu ne la kaay ñëwal ba jàpp ci délégué yi sax, nga xam ne ñoom seen bopp ñooy poumon wu société bi, bàjjenu gox yi yëpp ñu jaare ci loolu pour ak yombalal ba noppi dëkkandoo ak yow ci biir dëkk bi. Kon nañ leen wuyuse ci wuyuse bo woote boobu, te ñu jàppale leen ci tamit, jàppale suñu bopp tamit ci loolu, ndax ku lay dimbali, wax fa dëgg Yàlla, dafay fekk yow tamit nga dugal ci sa loxo. Kon Yàlla nañu ci Yàlla may dégg ak topp. Xal nañ sax guddal, waaye lu mel ni émission bi jàppe naa ne am na solo lool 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 pour nit ñi bàyyi ci xel, ndax këyit tey mooy doomu aadama bi. Doomu aadama bi ci këyit lañ koy xàmmee, bu dul këyit rek mooy existé wul fenn, existé wul ci len. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.